Xeet day yittewoo yar ay ndawam ngir ñu nekk lañ bëgg, la xeet wa bëgg ay doomam nekk ko ëllëg. Ci lay yar njaboot. Boo demee ca tubaab yi, dañuy yar seen njaboot ngir valeur yi nga xam ne moom lañu gëm ak pas-pas yi ñu gëm, xale ya bu ñu màggee mel noonu. Boo demee ca japonais yi noonu la, boo demee ca indien ya noonu la. Kon yar ak jàngale, li ko tax a jóg mooy fexe ba tëgg société bi tëggin wa nga xam ne moom lañ bëgg mu mel ko. Fexe ba itam génération yi di ñëw ñu préparer leen, waajal leen ba nga xamante ne objectif yi nga xam ne moom la société bi fixé ne nii laa bëgg sama njaboot mel ko ëllëg, bu boobaa njaboot gi mën a mel noonu. Moo tax société yépp ak xeet yépp seen yitte mooy nan la ñuy def ba la ñu gëm ak principe ya nga xamante ne moo nekk ci ñoom, nan la ñuy fexe ba def ko ci seenu njaboot, nan la ñuy def ba def ko ci ndaw ñi, jaare ko nag ci fan? Ci éducation, ci yar ak ci jàngale. Moo tax mbokk yi, xeet wu nekk da ngay jàpp ne mbirum éducation sa mbirum bopp la, nekkul mbir moo xamante ne da nga koy jéggaani, da nga koy fiir lool te na nga xam ne noonu nga bëgg a yare sa njaboot. Doo dem di jéggaani ca ñeneen noonu ñoom nan la ñuy yare seen njaboot, nga di ko yare sa njaboot, ndax bu boobaa kon na ñooña fa nga jéggaani nañu bëgg seen njaboot mel ko noonu la sa njaboot di mel. Te yow bëggoo woon loolu. Li nga bëggoon mooy sa njaboot, yow li nga xamante ne moom nga gëm, valeur yi nga xam ne moom nga gëm, pas-pas yi nga am, diine gi nga am, moom nga bëggoon a mu ñëw ci ñoom ba ñu mel noonu ëllëgee. Loolu moo tax mbokk yi, bépp xeet boo xamante ne yaa ngi jéggaani sa wàllu éducation, kooku xeet woowu day mi ngi dugg ci njaaxum yu rëy rëy, mi ngi dugg ci njaaxum yu rëy rëy. Ndax loolu lan lay indi? Mooy yar ay génération yoo xamante ne du ñu xam lan mooy seen passé, lan mooy seen histoire, lan mooy seeni valeur, lan mooy seeni gëm-gëm, du ñu ko xam. Nekk xeet boo xamante ne wala génération boo xamante ne takk leen buum wommat leen day yomb lool, def leen ni jaam day yomb lool, parce que dañ leen a yar ci gëm-gëmu ñeneen ak pas-pasu ñeneen. Loolu nag du tegtale mukk ne jullit ñi du ñu jariñu ca la baax ca ñeneen ña. Bu ñu gisee ca éducation ñeneen ña lu baax, mën nañ caa jariñu, loolu wàññiwul dara. Waaye li ñuy bañ mooy dem jëggaani lépp, jële ko noonu package ni mu mel rek, daal di koy appliquer ci saw xeet, saa nga xool la ca baax ak la ca bon, la dëppoo ak saw xeet ak la nga xamante ne dëppoowut ak moom. Mbokk jullit yi, ñun fii nga xamante ne fi lañ dëkk di Sénégal, fii day dafa amoon système éducatif bu fi amoon bu efficace. Njëkk nag ñi nga xamante ne ñooy colon yi di ñëw fii di occuper suñuy réew. Système éducatif boobu lan moo ko doon représenté? Mooy école coranique, mooy daara wala mooy école islamique nga xamante ne dañ koy jàngale diine. Mbokk yi, école coranique boobu moo jëloon yitteem ci yar ndaw ñi, jàngal leen, yar leen, xamal leen li nga xamante ne mooy principe bu l'islam ba ñu xam ko, waaye itam mu yar leen ci ay jikko ak i valeur yu mag a mag yoo xamante ne moom lañ daan jikkoo, ba noppi itam xamal leen àdduna ba ñu xam ko. Loolu moo tax ña daan jàngee ci école yooya ba ci génne danañ boole ay mbir yu bari. Dangay gis ne ñii kat jàngal nañ leen ba ñu xam seen diine, waaye itam yar nañ leen ci ay jikko yu rafet yoo xamante ne mel ne dëggu, mel ne maandu ba doo laal loo xamante ne moomuloo ko, mel ne itam fonk say waajur, mel ne itam respecté li nga xamante ne moom mooy autorité ak yeneen ak yeneen. Waaye itam da ngay gis ne dañ leen a yar ci jàmm ak stabilité. Doo leen gis dara ci loo xamante ne violence la wala yàq la wala def lu bon la. Dañuy sàmm seenum réew, sàmm dal ga nga xamante ne moo ca nekk, sàmm itam cohésion bi nga xamante ne moo am ci biir société bi.
Waaye itam daara yooyu dañ leen daan yar ci seen wàllu àdduna, ba nga xamante ne bu ñu génnee ca daara yooyu, daawuñu xaar kenn ci métier moo xamante ne moom la ñuy def. Dañuy liggéey ba ñu baree bare tey ñu fi créer ay entreprise, créer fi ay industrie, kenn créer fi leneen ak leneen, ci ñu génne ca daara yooyu la, parce que dañ leen a jëmbat ci ñoom ne la da ngay jaamu Yàlla ak liggéey bi nga xamante ne moom nga war a def, te loolu doo ci xaar kenn, doo ci xaar état, doo ci xaar kenn. Noonu la daara yooyu doon yare. Moo tax daara yooyu ñu baree baree bari génne na leen ci ñoo xamante ne nekk nañ ay borom xam-xam yu mag, intellectuel yu mag a mag, ak ay njiit nag, ay dirigeants yu mag a mag yoo xamante ne ca daara yooyu la ñu génne. Naka noonu itam jaar daara yooyu dafa amoon impact bu mag a mag boo xamante ne da ko daan def ci société bi, moo xam ci seen vie sociale la, wala culturelle la, wala économique la, même politique sax, daara yooyu dañ ca daan jouer ay rôle yu bari. Ndax xam ngeen ne état bi njëkk a taxaw fii, état boo xamante ne bu organisé wu la, di atte ci l'islam, te mooy dawla al imamiya, xam ngeen ne waa nitu daara ñoo ko taxawoon. Te modèle bañ ko defoon ba léegi waroon nañ di ko jàngale ci université yi gën a mag, parce que modèle la boo xamante ne ba léegi ñay créer leneen wala leneen la ñuy jàng, modèle boobu ñu tegoon ñoom moo ko gën a wér foofu ak feneen ak feneen foo xamante ne defoon nañ fa ak jeexintal. Mbokk yi, daara yooyu taxoon na ba njàng tasaaroo lool ci suñu réew, ba nga xam ne daanaka képp koo gis day mën naa bind, mën naa lire. Loolu njëkk colon yi di egsi. Jamono ba nga xam ne Europe ñu ngi ci lëndëm, ci ak nelaw, ñu baree bari mënuñoo lire, mënuñoo jàng. Booba boo ñëwee fii ci suñu réew yi, ñoom dañuy jàng di lire. Ku ñu wax Léon l'Africain seede na ko, nee na moom bi mu ñëwee ci gox bii, te jamono jëm fii ñëw boobu colon yi egseegul, nee na foo dem daanaka ñëpp ay mën a bind, mën a lire. Nee na xam ngeen ban commerce moo fi gënoon a dox ci jamono jooju? Mooy njaayum téere. Mooy ne kon population yoo xamante ne yu fonkoon njàng lañ, yu amoon culture lañ. Loolu moom la fi colon yi fekk. Colon yi nag ñoom bi ñëwee dañ ne dañoo ñëw pour indi fi civilisation. Dañ fee fekk ay ñoo xamante ne xamuñu dara, xamuñu luy civilisation, ñu war leen a civiliser. Ci seenu woot loolu la ñu woote woo. Waaye ginnaaw bi ñu fi defee ay at at, njombe yu ne ñu def ko fi. Kenn ci gëstukat yi nga xamante ne dafay gëstu nee na réew yi nga xamante ne France moo ko occupé woon, ba fa France di ñëw, dafa fekkoon niveau de scolarisation bi bu kawe lool la, ñëpp a doon jàng comme ni ñu ko waxee woon, ñëpp a daan jàng ci daara yi. Waaye ba mu ñëwee di xeex daara ak bëgg a seet soppi li nga xam mooy système éducatif bi fi amoon, nee na lan la mujjee? Nee na bi fi France di jógee ci réew yooyu, mujj na ñi nga xamante ne ñoom lañ naan ñoo jàng, 10 % lañ ci société, 10 % kese. Kon moom da ñoom dañoo gën a réeral société bi. Dañ leen a fekk ñuy jàng, am langue bu ñuy utiliser, ñu ne leen lii ngeen di jàng baaxul, langue bi ngeen di utiliser du boobu. Ñun fokk ñu obligé leen, forcer leen sunu njàng, forcer leen li nga xamante ne moom mooy suñu culture, forcer leen li nga xamante ne moom mooy seen suñuy valeur. Mbokk jullit yi, bokk na ci li ñu war a xam itam, bépp parent bàyyi ko xel, mooy ne comme yow ni nga amee ay àq ci sa doom, sa doom noonu la amee ay àq ci sa kaw yoo xamante ne da nga ko war a jox. Borom bi subhanahu wa taala nee nañu: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Fegal leen seen bopp, waaye bokk na ci àq yi seeni doom am ci yéen itam, ngeen fexe ba fegal leen li nga xamante ne moom mooy safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bu siiw boobu ne yéen ñépp ay sàmm ngeen. Bokk na ci sàmm yi mooy parents yi ay sàmm lañ ci njaboot gi nga xamante ne moom la leen Yàlla dénk. Bu ëllëgee responsabilité la boo xamante ne danañ taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, mu laaj leen lu ngeen ca def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne Yàlla jox na la ay responsabilité, sàmm loola ak càmm, Nee na ngay daw say responsabilité wala ngay tricher, bu ëllëgee day Yàlla dana la araamal li nga xamante ne moom mooy aljanna, doo ko sax jege, wala iyaadu billah. Mbokk jullit yi, loolu kon lañ ciy déggee mooy ne njaboot bi dañoo am ay àq, ay droit ci parents yoo xamante ne parents yi dañ ko war a respecté. Te àq yooyu nag, ba ca jiitu, droit bu gën a mag mooy ñu yar leen yar ba gën, mooy ñu jàngal leen njàng ba nga xamante ne mooy ba gën, def ci ñoom, jëmbat ci ñoom ay jikko yi nga xamante ne mooy jikko yi gën a rafet, xamal leen nan la ñuy jooxee seen diine. Waaye itam seen mbiru àdduna itam, parents yi toppatoo ko, fexe ba teg leen ci yoon woo xamante ne dana leen mën a indil dund boo xamante ne dund bu tedd lay doon, dund bu yiw lay doon. Mbokku jullit yi, li nga xam ne itam kenn waru cee werante mooy ne école bi nga xam ne fa la xale ba di jànge day jeexintal bu baax a baax a baax ci ndaw. Am na ñu ne sax li école bi di def ci gone bi mën naa sax ëpp doole li nga xamante ne moom la parents yi def ci moom, parce que ñaare li ñuy dund ci école ba moo ëpp li ñuy dund ak seeni parents. Moo xam nag lu baax la, moo xam lu bon la, waaye ñu xam ne école dafa am lu muy jëmbat ci xale bi ci ay jikko ak ay valeur. Mbokku jullit yi, mbokki parents yi, moo xam baay yi la, moo xam yaay yi la, yéen ñëpp war ngeen a yëg responsabilité bu mag boobu nga xamante ne moom la Yàlla teg seenu loos ba mu leen joxee njaboot. Te ngeen xam ne bokk na ci ni ñuy xeexee jullit ñi. Bu njëkk ba dañ leen daan xeex ak arme wala ñu ñëw occuper seeni réew, waaye tey li ñuy def mooy agression culturelle, li ñuy def mooy songu seeni xel jaare ko ci li nga xamante ne moom mooy jàng. Loolu moo tax colon yi gisoon ne ngir ñu mën a sax fii, mënuñoo sax physiquement ndax nit ñi danañ leen xeex, waaye nag nañu fexe ba sax fi, te mooy ñu sax ci xel yi, sax ci xol yi, fexe ba dugal ci seeni xel beneen culture bu woote ak culture bi nga xam ne moom lañ xamoon, dugal ci seeni jikko yeneen jikko yu wuute yi nga xamante ne moom la ñu xamoon. Loolu nag ngir ñu man ko ci monde islamique bi yépp, dañ ne nañ fa installé ay école yoo xamante ne école yoo xam ne yeneen i diine yu bokkut ak diine ji ñu gëm ñoom ñoo koy jiite, ñëw ñu installé ko foofa, di leen wan ne dañ leen di jàngal, dañ leen a bëgg a xamal àdduna, te fekk na foofu la ñuy jaare ngir soppi seeni xel, foofu la ñuy jaare ngir soppi li nga xamante ne mooy seeni gëm-gëm ak li nga xamante ne moom mooy seeni pas-pas. Mbokk yi, fii ci Sénégal léeg-léeg rek ñu jekki-jekki indi benn débat, mooy bi aju ci wàllu xale yu jigéen yi nga xam ne dañ leen di aaye ñuy dugg ci yenn école yi. Ngir lan? Ngir ne dañoo muuru, te muuru boobu nekk loo xamante ne seen diine daf leen koo sant, ak itam yeneen yoo xamante ne ay xatal la yoo xam dañ leen koy xatal, maanaam forcé leen ne fokk ngay toog ak jigéen ak góor di toog, fokk jigéen ak góor di nuyonte, ak yeneen ak yeneen yoo xam dafa wuuteeg seen diine, ba pare ñu leen koy forcé. Lu baree baree bari ñuy débat boobu di ñëw di ñëwaat, di ñëw di ñëwaat. Loolu li muy wane rek mooy ne école yooya am na fa loo xamante ne nii lu yàq ndaw ñi la, am na yeneen jubluwaay yoo xamante ne feeñaluñ ko. Te lii mooy la ca feeñ, mooy li nga xam ne dañ koy fësal, waaye am na leneen lu nëbb loo xamante ne mooy la gën a rëy. Mbokk jullit, xale bi nga xamante ne ñaari waajuram dañ koo jël sànni ko ci école boo xamante ne leer na ko ne bii école bii ay jullit yorewuñ ko, jeneen diine ak ñu gëm leneen ñoo ko yore, kooku day xale boobu waajuram na ca xaar ñetti mbir yi, te bu ci nekk moo gën a yées moroom ja. Bi ci njëkk mooy mu génne ca école yooyu nekk jullit boo xamante ne turu jullit bi rek mooy nekk ci moom, waaye xalaatinam, gëm-gëmam, ay doxalinam, lépp ñeneen ñoo ko dicté, loolu la gëm.
Maanaam day nekk jullit ci tur rek, waaye daray jullit wala benn melokaanu jullit du nekk ci moom, du amati itam yëg-yëg boobu ci ne moom ab jullit la. Te loolu seet nañ ko tey ci jullit yu bare bare bare, surtout bu débat yu mel ni jógee, nga dégg ci yenn position yi nga xam ne sax mooy gën a tar ñi nga xamante ni nekkuñu ci lislaam. La ko waral mooy résultat wu yar bii ñu leen yaral. Loolu mooy benn. Wala sax, wal iyaadu billah, mën naa dugg ca école yooyu, génn ca, gëm diine ja nga xamante ne moom la waa école yooya gëm, mu nekk diine ju wuuteeg islam, mooy murtad, génn ci diine. Wala boog mu génne ca, dugg ca diine jooju, waaye dafa jógee foofu moom amatul sax far diine, ne dafa contre diine yépp far. Loolu aussi beneen résultat la boo xam ne mën na ci am. Kon nag mbokk yi, ñett yooyu boo ci xalaat rek jar na nga yëg responsabilité bi nga am ci ne sa doom mën naa mucc ci ñett yi nga xamante ne moom la ñu tudd. Yal nañu Borom bi musal. Mbokk jullit yi, ca ginnaaw dégg nañ fi ay déclaration yoo xamante ne premier ministre moo ko defoon ci wax ne du ñu nangooti ci réew mi ay école yoo xamante ne dañ fay bañ ku fa dugg ak muurukaay. Loolu nag indi ay wax yu baree bari, indi ay débat yu baree baree bari, indi sax ay wax yoo xamante ne nii wax yu déplacé wala wax yu ñaaw la yoo xamante ne wax nañ ko ca, dem sax ba ñenn ñi di gaaral li nga xamante ne moom mooy diine yi l'islam ak di ca wax wax yoo xamante ne du teggi muur. Mbokk yi, am na ay taxawaay yoo xamante ne jàpp naa ne jaadu na ñu am ko ci xew-xew boobu nga xamante ne mooy bi am. Bi ci njëkk mooy jullit ñi, débat boobu am daf leen a war a inciter, rawatina ñi nga xamante ne ci ñoom ñu man la man seen bopp la, ñu góorgóorlu taxawal li nga xamante ne mooy ay école yoo xamante ne école islamique la. Danañ leen jàngal lépp lu ñu war a jàng ci wàllu àdduna, waaye dañ leen yar yaru l'islam, danañ leen jàngal diine. Loolu tàmbali na di am.